Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yenenteem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna may mën a jéej si kàddu gi, soppe Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, soppe maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki site internet Jant bi TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu la ñuy nuyoo bu baax suñu caméraman ba Cheikh Modou Moustapha Niass, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di nuyu mboolem waa personnel bi Jant bi, Jant bi FM, Leer gi FM, Ceeñaar FM. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi wéy ci suñu émission bi nga xamante ne mooy ëttu xasaayit, ñu dalal si ki nga xamante ne mooy suñu jëwriñ sëñ Xaadim Gueye. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mboolem jàngkatu xasaayit yi nga àndal yépp rek. Sëñ Xaadim, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Barkeb Xaadim Rasul. Ginnaaw benn sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadim Rasul, di ñaanal suñu ñaari waajur, suñ borom yàggal leen fi si barki Cheikhul Khadim, di ñaanal sëñ Muhammadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi ba ni mu yéene liggéey Sëriñ Touba mu def ko nu mu ko soobee si barki Cheikhul Khadim.
Tey sëñ Xaadim Gueye, xasaayit, buñ la bëggoon a laaj kan mooy sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Xaadim Gueye lan moo la dugal ci njàngum xasaayit?
Waaye njàngum xasaayit mi de, bëgg de moo ñi si dugal moom. Waaw, bëgg rek moo ñi ci dugal, ndax jamono ba ñuy nekk xel kom leen ko bëgg ba jamono ji may wax ak yow. Waaw, nga xam ne man sax daanuma jàngam xasaayit, cantaakun laa laan jàng ñoom Ibrahima Diagne. Waaw, Ibrahima Diagne, waaw, seen jàng laa xam nga man xel kom laa nekkoon, te si sëñ Saliou leen ma jaarale. Nga xam ne afaa may dem si moom leen ma jaarale, mu ñaanal ma ba noppi raay sama bopp bi, soog so ñi soog maa jàllale janatu. Moom sëñ Saliou, waaw, ñi soog maa jàllale janatu. Léegi ban ma jàllalee janatu nag, am naa fa at. Léegi nag camion yi nga xam ne ñooy yóbbu dong daara yi si leen ñëw nag jàllale ñuy xel comme umul xuraa, nga xam ne foofu laa jàngee. Nga xam ne man daanaka ba ma fay nekk rek cantaaku nii daanaka seen jàng laa laan def. Waaw, nga xam ne dama fa laan organiser yu demee ay bantu wërale ay sagar, woo sama boy yi ne leen ñëw leen ñi kii. Waaw, Yàlla xam na ko, jàng mi moom dañ ko yàgg bëgg moom.
Sa digganteeg Cheikh Saliou tey ba say waajur yi jëlee yóbbu la dénk la ki nga xamante ne mooy sëñ Saliou Mbacke, ak sa nekkin ca daara ja nan la woon?
Wax ji am na solo. Waaw, sëñ Saliou moom Yàlla xam na ne bañ ñu yóbbee si moom, maanaam man sama mag ji sax moo ma fa jiitoo 2 at. Waaw, Moustapha Guèye moo ma fa jiitoo 2 at. Moom janatu laa ko fekk ba ma agsee man ak sama baay, bisub àjjuma la, du ma ko fàttali, du ma ko fàtte. Nga xam ne mbooloo ma fa nekk nun toll kenn xamul si Cees, ci kees gi mbooloo ma fa nekk kenn xamul nu mu toll. Waaye ba mën a tëll rek police yi dañoo bàyyi ñu dugg, man ak sama baay. Nga xam ne ba ma tëll rek ba toog noonu rek man la fixé ba Yàlla xam na ko. Moom Sëñ Saaliw, nga xam ne sama baay mi ngi toog diggante benee, moom moo ma njëkk a àgg si moom nag, mu ne woo ko mu ñëw. Ma ñëw, mu laaj ni ma tudd, après raay sama bopp bi, ñaanal ma ba noppi, yëkkati xaalis bu bari jox ko sama baay. Yàlla xam na ko. Léegi nag mu laaj sama baay ne ko magam ji yóbbu leen ko janatu fi nga xam ne fa la magam ji nekk. Waaw, nga xam ne noonu leen fa nekkee.
Ndax da ngeen daan dem foofu di yalwaani ji comme dongoy tarbi?
Daanuñ yarwaani, lépp Sëñ Saaliw moo ñu koy defal. Waaw, si biir daara ji muy ndékkeek añ ak reer ak lu mu mën di doon, Sëñ Saaliw moo ñu defal lépp. Xanaa ku yarwaani ji yow la neex rek, yow yaa jàddu yoon wa dem yarwaani ñi, waaye Sëñ Saaliw moom daanuñ yarwaan loo kenn, yireek ay baylaat ak xotteeg yépp moo ñu ko doon defal. Nga xam ne ba ñuy nekk xel kom camion yi lay ñooy ñëw indil ñi ay baylaat yoo xam ne kenn ku nekk dañ lay dugalal sa gaal. Yaa Yàlla xam na ko, Sëñ Saaliw lépp moo ñu koy defal. Yàlla xam ne ñi ngi ñaanal suñ borom yokki leeram te taasuñu si barkeem, si barki Seexul Xadim. Nga xam ne wax dëgg Yàlla daara ja daal joytuwun dara moom. Waaw, comme ku nekk sa kër waajur rek. Waaw, noonu la demee.
Yàlla na suñu borom yokki leeram te taas ñu si barkeem moom sëñ Saliou Mbacke. Di ziare wàlle saalixaat yeeg Ñoom ñëpp rek di leen ñaanal Yàlla jàmm. Sama doom ji soxna Kumba Diouf saalihaat bi maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam. Sëñ Ali Kara Ndaw maa ngi koy nuyu moom it di ko jox wàcc waayam bu baax. Sa digganteeg sëñ Saliou ba léegi foofu laay ñëwaat. Keroog ba Cheikh Saliou Mbacke wàccee liggéey, fu mu leen fekk ak nu mu leen def, nan ngeen dundee xibaar bu tiis boobu?
Sëñ Saliou Mbacke duma ko fàtte ba muy wàcc nag, am na benn boy bu ma la ànd bu tudd Dam. Waaw, nga xam ne boobu maa ngi woon ci mbedd mi doon yaakaar naa danoo fori woon gerte, ndax jamono jooju fekk na tool yi jeex ba nga xam ne dañuy fore gi yooyu noonu. Léegi ma yoroon mooy findifeer yooyu, seret yooyu ñuy defaree findifeer. Waaw, yooyu laa yoroon di si fawantu noonu. Léegi nag booy boobu moo fekk si mbedd mi ma toog, mu ne ma yow yëgoo lu xew? Ma ne ko lu xew? Mu ne ma yëgoo lu xew? Ma ne ko lan moo xew, wax ma lu xew. Mu ne ma sëñ Saliou Mbacke moo lii. Yàlla xam na ne boobu jooy jooy yu ma jooy man ak Yàlla dong ko xam, Yàlla xam na ko. Bis boobu kay beneen affaire la. Waaw, bis boobu moom dana am loo xam ne moom métti nañu lool. Nga xam ne Cheikh Béthio Thioune si jamono jooju sax yàggut dara si la ñëw ànd ak sëñ Moustapha Saliou. Nga xam ne bis boobu Yàlla xam na ne ba ma jàkkaarloog Cheikh Béthio dama ko yërëm bay jooy, barke Alxuraan, Yàlla xam na ko. Bis boobu kay beneen affaire la. Waaw, ñun ñëpp am tiis lu rëy a rëy rëy. Waaw.
Ginnaaw loolu tey njàngum xasaayit, ndax si daara ji nga ko tàmbalee foofu noonu, si njàng bi si daara ji nga ko tàmbalee foofu Xelxom soog a ñëw fii Touba àggale?
Bu dee njàngum xasaayit moom daara ji ma mujjee jàngee Touba si laa ko commencé, daara yi Maam Bass Ndaw. Waaw, nga xam ne kooku Sëñ Fallu moo ko jàngal Alxuraan ba mu mokkal ba bind na ñeenti kaamil. Benn bi mu jox ko waajuram, benn bi mu jox ko Sëñ Abdou Lahad, benn bi am na boo xam ne moo ko téyel boppam, moo ko yor. Waaw, waaye bu dee xel ko moom ñun moom cantaaku nii laa laan def ñoom Ibrahima Diagne. Nga xam ne man wax dëgg Yàlla ku bëggoon Ibrahima Diagne la. Nga xam ne bu nu wàccee daal dañuy dem ñi tegal ñi kasetu Ibrahima Diagne ak ñoom Mouhamed Ñaa ak Jaaja ak Ibrahima Samb, ñoom ñëpp laa xam. Nga xam ne man waaw Pape Guèye daal nga xam ne bu ma jigee xel kom kër Seex bi laay dal. Nga xam ne am na soxna soo xam ne fa moom moo ñu laan dal. Waaw, nga xam ne wax dëgg Yàlla moo ñu loon toppatoo, manqué wun dara. Waaye ginnaaw ba ma jógee foofu ba ma demee daara Mam Bass Ndaw, njàngum xasaayit mi fa laa ko commencé. Nga xam ne bu nu wàccaan rek ki ñu jàngal day teg son Xaadim Gueye, son moom son jàngkat yëpp la yoroon. Nga xam ne son Xaadim Gueye la laan ëpp lu muy teg ak Abdoulaye Diouf ak Akasa ak Mortale Kese. Nga xam ne saay bu nu wàccee rek fa leen di toog déglu njàng mi. Si laa bëgg njàng mi. Nga xam ne foofu sax bu sëñ ba génnaan dem Saalum dama fa laan organiser ay jàng. Waaw, nga xam ne Mam Bass Ndaw Xaadim Gueye la ma falaan wooye, Xaadim Gueye jàngkat. Waaw, nga xam ne dama falaan organiser wërale mbaar mi noonu. Après booy aw ma yenn saa dañ may aw ba ay xaaju guddi. Waaw, ñi soog a dallu. Waaw, nga xam ne bu génnee dem ay tabaski ji dama falaan organiser ay jàng yooyu moom dama ko bëggoon lool. Waaw.
Di nuyu bu baax ñoom Cheikhouna Diagne, Abdou Baaxe Diagne ak Serigne Diagne, ñoom it ay taalibe sëñ Saliou lañu, macha Allah, jeex tàkk ci borom njurul. Maa ngi leen di ziar ba léegi sëñ Xaadim, ginnaaw ñu ngi ci wàccaay Poroxaan nga xanaa ñu bàyyi la rek nga tijjee soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso.
Huniani seytaani yaa jëlilu wa maskani wa kullama aholu. Huniani seytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama aholu. Waj'al harimana hariman amina wa kun bi fi kafilan damina. Waj'al harimana hariman amina wa kun bi fi kafilan damina. Wajlub lana alkhayra min aljihati alsibti wakfi anil afati. Huniani seytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama aholu. Yàlla yaa afiisu yaa zal amri yaa faayiqal xalqi man bil xayri nafsi wa diini sumali wal walad.
Wa maskani laka wadiatul abbat wa kasa dunyaaya ma uxraaya fa fi ma an isrifi rasaya wasrifa saba naari naari han jumlati man biyatalaxo min abnaai zaman wa jumlati lixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi wa jumlati lixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi falyakun hisnan wa daxban yaa saman tawalni walani takilni ni ahad warham jami al muslimina abada wasalliyan wasalliman nasar mada warham jami al muslimina abada wasalliyan wasalliman nasar mada warham jami al muslimina abada wasalliyan wasalliman nasar mada ala muhammadin wasilati laka waliyahab husnan xitaa min hindaka waltasrif saata lisaba ana li wahab li al ijaba nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wala bi walidin bi xayri baladi bi ali wa saxbi wal hummadi salaatu zil arsil azim samadi. Sagub jigéen ñi ci dun Maam Jaaratullah.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Mami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dun Maam Jaaratullah.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Mami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Jaara bismillaahi ma jóg man sant lillaahi sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Bismillaahi ma jóg
Ma jug man sant lillaahi.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah.
Sangub jigéen ñi ci dun Maam Jaaratullah.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah.
Sangub jigéen ñi ci dun Maam Jaaratullah.
Jaara budul ko nag sunu maam Mariama Jaaratuna kon ñépp jaaru ci cey Jaaratullah.
Jigéen ñi ci dun Maam Jaaratullah.
Jaara dem leen siyaare ji, siyaare ji, dem leen siyaare ji, dem siyaare ji, nen dem siyaare ji sunu maam Jaaratullah.
Maam Jaara Na dem siyaare ji.
Tuuba dem
siyaare ji. Dem siyaare ji sunu Maam Jaaratullah.
Murid yi dem leen siyaare ji, dem siyaare ji, nen dem siyaare ji sunu maam Jaaratullah.
Dem siyaare ji.
Tuuba dem siyaare ji naawel.
Dem siyaare ji sunu Maam Jaaratullah.
Dem leen siyaare ji, dem siyaare ji, nan dem siyaare ji sunu maam Jaaratullah.
Siyaare ji.
Tuuba dem siyaare naawel.
Ne leen siyaare sunu maam Jaaratullah.
Jaara doy loolu doy doy na ñi doy abat tam mooy dooni xayru xalqilaahi billah yanu doy
abadan.
Ya dono minatin ya dono siyatin yaa dono faatumatun mam jaaratullahi yaa dono minatin yaa dono siyatin yaa doon faatumatun mam jaaratullahi. Mam Jaara yaa boole ay ndem ca biir ak biti yaa mataroy di xëñ sa bor faw jaajëf jaaratullahi. Mam Jaara yaa boole ay ndem ca biir ak biti yaa mataroy di xëñ sa bor faw jaajëf jaaratullaay Mam jaaratullaay jërëjëf.
Macha allah sëñ Xaadim, njàng mi mën na matala na. Yal na Yàlla wéral baat bi, dafa la lépp loo bëgg si yoonu xasaayit bi, yal na la ko suñu borom may ci barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Xaadim, ba léegi si xasaayit yi la ñuy nekk, maa ngi gis mu mel ni dangay roy sëñ Xaadim Gueye mu mag ma. Waaw, sa digganteeg sëñ Xaadim, ndax danga daan bokk ci ñi nga xam ne dañ daan toog di ko aw?
Waaw, sëñ Xaadim Gueye de moom mosuma ko awu nag. Waaw, mosuma ko awu, waaye des fois dañuy daje si bërëb yi. Waaw, des fois damay dem këram lu bëri. Waaw, bokk ak moom foofu si saalam bu mag boobu si kaw. Waaw, Daaru Xudoos am na saal bu si kaw bi nga xam ne fa lay daanaka ñu bëri fa la ñuy recevoir. Waaw, des fois dama fay yendu ba ay côté timis ma soog a dellu kër ga. Waaw, des fois nag bu ñu dajee si jàng yi man ak Baye Kabir Diop. Waaw, des fois am na fu mu loon jàng, yaakaar naa daje na fa Xaadim gi nga xam ne ñett awkat la indi woon. Waaw, man ak Baye Kabir Diop ñoo fa àndoon, nga xam ne Baye Kabir moo jàng jox ko. Léegi nag man ak Baye Kabir ak ku naan Serigne ak Modou ñoo mujj àggale kii bi kuréel gi. Waaw, ñu aw ko bam ñaan. Waaw, des fois bu ma dajeek moom damay toog si kuréel gi aw ko.
Sëñ Xaadim, ndax denc nga soxna?
Soxna denceguma ko moom, wax dëgg Yàlla amaguma de, xanaa ngeen ñaanal ma rek maam.
Léegi si njàngum xasaayit bi laay nekk de. Sa digganteeg daayira yi nga xamante ne ñoo ëmb jàngkat yi nekk fii nii, ndax yaa ngi dem geeg dikkale mooy bu naafe bu sëñ Xaadim Gueye bi mu jiite noonu, ndax yaa ngi bokk si ñuy dem ci kuréel googu noonu?
Waaw, daayira jàngkat yi nag am na boo xam ne si laa bokk, olom ga la nekk. Waaw, olom ga mooy daayira ñoom Ibrahima, ku naan Ibrahima Gueye. Waaw, ak ñoom Mam Thierno Gueye ak ñoom Galas Jum. Waaw, ñoom seen daayira bi si laa bokk, dama fay faral dem lu bëri. Waaw, ak daayira am na daayira jàngkat bu yu ma bokkoon sancee. Waaw, boobu nag gëñ naa si nag. Ak biir Gàmbi am na daayira jàngkat yoo xam ne si laa bokk, dama fay faral dem lu bëri.
Di ziare waale bu baax a baax waa Gàmbi, di nuyu tamit sama yumpaañ Maam Jaara, sa mbokk mi, maa ngi koy ziar bu baax di ko jox wàcci waayam. Di nuyu bu baax a baax sama yumpaañ yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kër ga, ñoom yumpaañ Xadi, yumpaañ Aïcha, ñoom ñëpp rek, yumpaañ Ana, maa ngi leen di ziar. Yumpaañ Maam Jaara, nuyu naa la bu baax a baax di la jox sa wàcci waay, ak mboolem ñi nga xamante ne samay yumpaañ lañ rek te nekk ci kër ga, maa ngi leen di nuyu. Yumpaañ Uli, ma la fàtte benn yoon, yumpaañ nen Sonko, sama jabaru nijaay yi dañoo baax lool. Sëñ Xaadim, ba léegi si njàng mi laay ñëwaat ak yow de. Gàmbi gi nga tudd noonu, yaa ngi fay am ay programme di dem ak ñëw?
Ok soxna May, waaw, Gàmbi bu yàggul rek am naa fa programme kii nii bisi le 1er janvier bi jàll si frontière bi, maanaam si frontière bi noonu. Waaw, nga xam ne jàng waa déedéet bokkut ak Kaarang fee ne Farafeñe poste Kër Ayib. Waaw, frontière bi foofu amoon naa fa programme boo xam ne maa ko doon jàng, nga xam ne sikkarkat yi Baay Faal yi ñoo jàng jox ma, ma mujjee bis bi, nga xam ne ay 4 heures laa commencé ba ay 6 heures ma ñaan. Waaw, biir Gàmbi tam bu ma fa nekkee Am na daayira bu mag foofu noonu, daayira kii bi ñoom kun naan sëñ Moustapha. Waaw, sëñ Moustapha moo jiite daayira bi, soxnaam di soxna Aada, nga xam ne moom moo jiite jigéen ñi. Moom seen daayira bi danaa si faral la dem lu bëri, nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ maa sopp lool. Waaw, nga xam ne ba may ñëw sax yaakaar naa neexul la, ñu ngi naan ma dangaa war a toog ba si kanam. Ku ma soxla woon am na koo xam ne nag moo doon sama kii, waaye fi mu ne nii isaay ni moom dafa génn, waaye fi mu ne nii ku ma soxla boo ma wooyee rek danga ma jot incha allah. Waaw.
Macha Allah, sëñ Xaadim, ba léegi dama lay laaj sëñ Xaadim, ndax njàng mi rek nga concentré wala am nga beneen métier boo xam ne yaa ngi koy defaale ci biir njàng mi?
Waaw, wax nga dëgg, njàng mi déedéet, dañ ko booleeg beneen métier moo xam ne ñu ngi si kawam. Waaw, si métier wàllum commerce rek. Waaw, ak lasaraar. Waaw, dañ si yëngu bu baax.
Jëwriñ Seydina Omar Sow, maa ngi koy nuyu bu baax, sama càmmiñu bopp gi, di ko ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci moom Sow Pula Jéeri. Di ziare waale bu baax sëñ Cheikh Ridial Diouf, sama jëwriñ Cheikh Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, jëwriñ Sonko, soxna Bamba ak soxna Ibra Fall, mboolem fondation soppey maam Cheikh Ibrahima Fall gi, mama Seynabou Ndiaye bëgg Fallu, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci moom. Sëñ Xaadim, waxtu baa ngi dox de moom, caméraman baa ngi signalé. Tey su ma la doon laaj njàng mi tey lan moo doon seen gàllankoor?
Waa njàng mi maa ngi siyaare jàngkat yi nga xam ne faw ma nuyu leen, ku si demee ne Baye Kabir Diop suñ jëwriñ, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal fépp fu mu bëgg àgg si xasaay di suñ borom àggale ko. Ak ku naan Baye Serigne Massa Darou Salaam, Baye Serigne Saw, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm ba fépp fu mu yéene liggéey xasaay suñ borom àggalal ko fa. Ak sëñ Fallou Ngom mi nga xam ne damay ànd ak moom, sëñ Fallou ak saa nga xam ne dañuy faral la ànd ak moom lu bëri si njàngum xasaayit mi. Ak sëñ Xaarim Thiam, moom tam Xaarim Kebe lay roy, dañuy faral a ànd lu bëri. Ak sëñ Mouhamadul Mourtala Ndiaye Dar Salaam, moom tam sëñ jëwriñ bu baax la. Waaw, waa Dar Salaam la dëgg, ku jàmbaare la si njàng mi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Ak sëñ Mbàkke Ñang, sëñ Mbàkke Ñang, waaw, maa ngi koy siyaare bu baax, moom tam damay faral a ànd ak moom lu bëree bëri. Waaw, ak jànkatu xasaayit yëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax.
Yow itam ñu ngi lay jaajëfe bu baax, ndax woo la nga ñëw daa yombul, nga def sa déplacement ak sa dérangement ñëw ba fii daal di wuy si jant bi. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yow, di la def, di la wax ne fépp foo bëgg egg si sa carrière yal na la ko sëriñ bi defaral. Plateau bi nag daa riche, ndax ñaari sëñ Xaadim ak sëñ Fàllu, Cheikh Moustapha di filmer, soxna May ci micro bi, loolu moom daa yombut. Jotaayu murit dëgg la, macha Allah. Waaye li ngeen nekk ay célibataire dong nga ma metti nag. Macha Allah, xam naa dañ lay bàyyi rek nga yëkkatiwaat tuuti rek.
Wa baxdu maa ngi dellu sant Yàlla, cantu gu ànd ak jooyu xol ngir Yàlla. Wa baxdu maa ngi dellu sant Yàlla, cantu gu ànd ak jooyu xol ngir Yàlla. Xal bu kaaw loolu mooma jooyloo ngir Sëriñ Basiiru Mbàkke, moom laa doyloo. Bamba ko def mu di mbégum murit yi, te mooy donay njàqaret marit yi. Ci ji la waay ñàkk ko doy na jaaxle, am ngërëmam min xablu doy na baaxle. Wuy àdduna mbonum gi war na Mbàkke warale gaayas kano ca Kokki. Bis ba Sëriñ Basiiru génne Tuuba, fekk sëriñ bu mag ba sañcoon Tuuba, Kajoor di jooy ba waa ko ñëwaa lo di walwali ba way Ndakaaru. Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, ku di muri kaay jooyle ma sunu sang bi di nëbbu na bun gisatee sunu sang ba yowmal xiyaamati. Yow xamal Sëriñ Saaliw, àdduna yow yaa ko mën a wor, xamoo ko baax xamoo waloor, lu fi taxawaay di nga ko war. Saw melokaañ, saw melokaañ amul solo, donga yi tey ji ñàkk nen.
Ma ñi kasawa ka ñàkk nen fu nu jëlee te Sëriñ Saaliw wajada fa bi gone ki tam tamal àdduna yow yaa ko mën a wor, xamoo ko baax xamoo waloor lu fi taxawaay danga ko war waay saw melokaañ saw melokaañ amul solo. Jasaw rabbuna al karim ala xalifatil xadim sayilinaal ibnul xadim xat kaana yóbbule yow amal. Sëriñ Fallilo, Sëriñ Fallilo, Sëriñ Fallilo, Sëriñ Fallilo, Allah usul fadlul asim kum jox nga neel defee la yem fadilul mooy fadlul xamim turam wi doy na xarnu bi. Sëriñ Fallilo, Allah usul fadlul asim kum jox nga neeli defee la yem fadilul mooy fadlul amim turam wi doy na xarnu bi. Gal gaa ngi nii teeru ku nekk ba tarde yow yaa xal la yoon dugg ci galub sëriñ bi. Sëriñ Fallu àggale laa yàlla nu am lu nii mébét ci nun nu am waay lu nii mébét ci moom te yàlla nañ ami set yu gën a gëm waa xarnu bi. Jërë ngeen jëf.
Tabarakallah, yow tëjee boobu am na solo lool ndeysaan. Nuyu naa bu baax sama rakk ja Cheikh Badar Kebe, maa ngi koy nuyu bu baax. Soxna Khady Kebe maa ngi leen nuyu. Baye Mbay Xuma nuyu naa la bu baax a baax. Fari Kebe, Fatou Kebe, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Sëñ Fallou Ñang ak sëñ Mourtala Ñang, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccu waaye te di leen ñaanal yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Émission ba nag mi ngi ca cappaandaw ga, xam naa lañ lay jox rek nga joxe sa kàddu yi mujj ci émission bi.
Soxna May, ñu ngi lay siyaare bu baax. Waaw, am na ku ma fàtte di siyaare sëriñ Xaadim Jóob Lasrar, maa ngi koy siyaare bu baax di ko ndokkeel. Ak ku naan sëñ Cheikh Sall, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare suñu ñaari waajur soxna Aïssatou Sakho ak sëriñ Lamine Gueye ak sëñ Mouhamadul Moustapha sama mag, maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa Gàmbi ñëpp, di siyaare jànkatu xasaay di yëpp, di leen ndokkeel, di siyaare sëñ Xaadim mi nga xam ne moom laa fi àndal ak sëñ Mouhamadou Fadal. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal fépp fu mu bëgg àgg si xasaay yi suñ borom àggaleel ko fa si barki Cheikhul Khadim. Di ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi ba ni mu yéene liggéey sëriñ Touba suñ borom def ko nu mu ko bëggee. Di la siyaare bu baax soxna May, di ko ñaanal fépp fu mu bëgg àgg si lii muy def suñ borom àggaleel ko fa si barki Cheikhul Khadim. Di siyaare suñ caméraman bi sëñ Mouhamadul Moustapha, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal suñ borom yokk ko ba mu yëg ko si barki Cheikhul Khadim. Waaw, di siyaare sëñ Daam Xasaayit mi nga xam ne moo wax dëgg yàlla suñu soppale si xasaayit yi, soppee jànkat yépp la. Suñu Daam Sëy ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm si barki Cheikhul Khadim. Di siyaare sëñ Alassane Diagne mi nga xam ne sama nijaay la, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel, di siyaare waa kër gi ñëpp, bàyyoon kenn, di siyaare waa ahlul jànkatu xasaayit ñëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax.
Ah, yow tëjee boobu am na solo lool ndeysaan. Nuyu naa bu baax sama rakk ja Cheikh Badar Kebe, maa ngi koy nuyu bu baax. Soxna Khady Kebe maa ngi leen nuyu. Baye Mbay Xuma nuyu naa la bu baax a baax. Fari Kebe, Fatou Kebe, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Sëñ Fallou Ñang ak sëñ Mourtala Ñang, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccu waaye te di leen ñaanal yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yow it ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccu waaye di la ñaanal yàlla jàmm. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission ëttu xasaayit yi ñu dalaloon si suñu jëwriñ sëñ Xaadim Géey xasaayit. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccu waay. Xam naa kon baax na, fii la ñuy tàggoo rek ci émission bi, di wax ñëpp nag ñu ngi ci wàccaayu màggalum Poroxaan gi. Yàlla nañu ci yàlla may ñu dem ci ak jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci barki Seydina Mouhamed, waaye ci barki Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.